Tànk yi, tension, diabète, lépp sa maam mën na koo faj. Ñu ngi lay ñaan ci barke Cheikh Mouhamadou Bachir, ci barke Ihya Mawlid Bachir, lépp bàyyi koo fi. Boo si fees dell, ñu am këyit. Ku bëgg nationalité ci beneen réew sax am ko. Am na ñoo xam ne yóbbante nañ ne dañoo déposé passeport ci beneen réew ngir buñ ko amee mën a gën a liggéey Sëñ Touba ci réew moomee. Ñi nga xam ne dañoo soxla këyit, ñu nekk ci xat-xat, ak baykat yi ñu mën a am kilo gerte 400 wala 500, ak mbooleem soxla yi ñëpp ñu fasaale ko ci. Kon nag Mbàkke, soxla yëpp ba ngi noonu. Amin, amin ya rabbi bi hurmati nabi. Amin ya rabbi bi hurmati nabi wal qalba minni kulla durin janibi. Amin Mbàkke, amin barke Cheikh Mouhamadou Bachir. Amin ci barke Cheikh Mor Fall. Amin ya rabbi. Mbooleem lu aju ci daayatu Saalihiina, mbooleem jullit yi, mbooleem ñi nekk ci diaspora bi, ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel ci yóbbante, ci bàttale, ci fàtte yóbbante, ñëpp rek. Faju xaaji mbir jub. Amin ya rabbi, amin Mbàkke. Yàlla fi yàgg lool te wér.
خسدتي خسدتي فاقت، خسدتي فاقت، خسدتي فاقت، خسدتي فاقت، فاقت، فاقت خزائن الكرام، فاقت خزائن الكرام، خزائن الكرام، خزائن الكرام. اعتقاد ثبتا خير المرام. يدي مشكلة كل ملك كما ومصع الملك مرتجا نشاء الله بلا إله، بلا إله، لا إله إلا الله. يا سيد في مخالق السلام وأيضا فؤاد مسواه إن يزيد ليس غيركم أبتدين إلى ما نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما نيل ما أرجو الخواف عندي وسبني من كل بسارة لا أعرف الناس تحت سرسارة يوسناي وردوان لا مصابني من بني ديما سارة لله كل لدى أبار مكرمة من حق في نجم من سارة إن الذي لا إله صارخت خسدا خسدا سيارة فارقوا سيارة فارقوا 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 بقيني فرصة سيارة فارقوا فارقوا دارني أو سارة لباخ لباخ بجل باخ والعيش لساني والإصباح لباخ لباخ بجل baax waaye sunu sëriñ baay moom weesu baax baax ngeen saxti baax baaxaale gaay xarnu bi.
Mu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëñ Omar Fall mi nga xam ne moo toog, moom moo toog toogaayam. Nee na mu ngi leen di xoolee gani Omar, sëñ Omar Fall, di leen di xoolee gani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di leen di xoolee gani Seexuna Ahmad al Xadim. Ñoo ngi sant bu baax mboolem kilifa yi. Kilifa yi nag, li ñu njëkk a def mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem bunti kër Sëñ Tuubaa yëpp. Di ñaanal sëñ Ibrahima Mbacke mii mu yàgg ci gannaaw Cheikh Moussa, ñu yàgg ci gannaaw Serigne Malick, yàgg ci gannaaw ak njabootu Sëñ Omar Fall yëpp. Gis nañ taxawaay bi ak yitte ji. Ni ma koy waxee toujours rek, kenn la ci sampi sampi sëñ Bassirou yi nga xam ne mënta ñàkk ci tund wi. Cheikh Abdou Samad dafay waxtaan ak man toujours ne ma sunu sëriñ sëñ Bassirou de Yàlla da ko mayoon gis-gis ni Sénégal toll yëpp, commune yëpp wala commune rurale yëpp, foo dem da ko fekk kër Cheikh Mouhamadul Bachir. Te loolu nag sëñ Bassirou ba mu ko xàllee, sëñ Moustapha moo ñëw yaatal ko ba ñëpp gis ko. Kon Touba Kër Madiabel googu ci ëtti kër sëñ Bassirou la. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal, di ñaan jotaay bi yàgg lool, di ziar tim sëriñ Mame Balla mi nga xam ne sa kilifa la te Yàlla dogal na yegg seegul wala mu am ngànt. Ñu ngi ziare mbooleem ñu fi teew, di jiital ci ziar boobu nag monsieur le maire mi nga xam ne mooy commune bu Gent Kay, mooy maire commune bu Gent Kay. Ñu ngi koy ziare, di ko jox wàccuwaayam, mooy wàccuwaayam am ndombal administratif bi nga xam ne suñu borom moo ko jox. Di sant mbooleem koo xam ne teew na ci tànt bi. Cheikh Moustapha Ibnu Ibrahima Fall moo war na jël kàddu, waaye daf ma jox ndigal ne naa ko limal délégation yi. Suñ limee délégation ba pare, ñu jox Alaaji Malick Fall mu jàng xatmu bi. Bu jàngee xatmu bi, ñu jox kilifa yi ñu yëkkati kàddu yi. Kon mbooleem ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Gent Kay, Gàppaax, Kër Maba Xawa, Dagg Sàmb, Njaañ Waalo, Cubbeen, Mirina Càlleen, Tayba Ñangeen, Tambacounda, Kër De Sadio, Kuwaare Baba, Njaayeen Sanci, Kër Abdou Haan, Kër Maba, Kër Sakumba ak Caameen Sanci gii nga xam ne Cheikh Omar Fall bi muy taxawal Touba Fall foofa la sukkandiku woon ci wàllu xalaat ak ci wàllu ay xéewal. Kër Mamoud Anta ak Sanci Amad Fall ak Touba Kër Madiabel ak mboolem loo xam ne teew na ci bés bi, ak mboolem ñi nga xam ne sëñ Touba dafa seexal seeni wayjur te ñu ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Dinañ ci jiital waa Kër Maba Xawa Njaay, am na ñu ñëw ci ngoon gi, am na ñu ñëwoon ci suba. Danañ ci teg tim waa sëñ Mbay Mbuuma nga xam ne ñoom kenn leen ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen di jox seen wàccuwaay. Waa Gàppaax itam bokk na ñi fi teew. Mbooleem koo xam ne aju na ci Touba Fall, mbooleem lu aju ci daayiratu Saalihina Touba Fall, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm. Lu mel ni waa Njaañ Waalo, waa Njaañ Lageem, Dagg Sàmb, Lamaram, Kër Mat Soxna ak waa Gàppaaxi sëñ Amadou Diop, ñoom suba ba ci ngoon ba léegi ñu ngi fi, ak mbooloo mi nga xam ne dañoo bayee ko Touba Mbàkke, ànd ak suñuy kilifa, ànd ak sëñ Babacar Sall ñëw gàmmu si, ak mbooloo mi nga xam ne dañoo bàyyeekoo Tambacounda, ak mbooleem loo xam ne bàyyeekoo na Dakar ñëw ci liggéeyu daayatu Saalihina bi, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waa kër sëñ ci Amat, ku mel ni Birane ak Baye Amat Fall.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي في الله، ñu ngi leen di nuyu ci dëkk bu tedd bi, ci jotaay bu tedd bi, ci guddi gu tedd gi, di jotaay boo xam ne li ko sabab moo leeral àdduna bi yëpp, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant bu baax, di ñaanal suñu kilifa sëñ Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Dundam bi Yàlla wane ci kéemaan yu kawe kawe yoo xam ne kenn mësul koo xalaat, ba naal yi nga xam ne fekk na ko fi yëpp mu mottali leen, naali boppam yëpp mu mottali leen, ba sosaat yeneen naal yu nekk ci ginnaaw. Di sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp mi nga xam ne moo ko fi teewal. Di sant Serigne Malick Al Khalifa, di sant taalibe yi, di sant mbokk yi, di sant xarit yi, di sant am di jàmb yi ak wóolare yi. Di wax rek ne guddi gi guddi gu tedd la, guddi goo xam ne taxawee dañ ko 100 at ak ren Juróom-ñeent. Yàlla dogal na mosuñ koo jël ak lu jamono jafe-jafe ca kilifa yi ba fii ñu toll. Bëri na ci ay jafe-jafe yoo xam ne traversé na, waaye Yàlla suturaal na ki ñu joxoon ndigal li mosuñ koo ñàkk a def. Ba bi ci mujj rek muy corona bii nga xam ne ci suñ jamono la, Yàlla suturaal nañu, Sëriñ Tuubaa dimbale ñu ba taxawal nañ ko. Di ñaan ci barkeem guddi gii muy feebar boobu nga xam ne bu bon la, bu yàq jamono, Yàlla bu mu dellusiwaat, Yàlla na dem a dem a dem a dem, te buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Di ñaanal képp koo xam ne génn na ci àdduna, Yàlla na Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Képp ku ci loru, Yàlla na Yàlla suqali ko. Am na ci ñoo xam ne yàq na seen liggéey, am na ci ñoo xam ne yàqal na leen lu bari, waaye Yàlla moo mën a remplacer, Yàlla na remplacer ñëpp. Ñu bàyyi xel jàng xatmu bi te faj ñaan ci soxla yi, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne jullit daa ngànnaayam bi gën a fort te gën a dëgër mooy ñaan. Te it suñu borom wax nañu ci hadiisul qudsi yu ne maa ngi mere jaam boo xam ne xëy na ba jant bi so taxawul na rabbana. Te suñu borom am na fullaay rabbana am jooju lu doom aadama doylu doylu dana ko baxee loo xam ne forcé mu ne ko rabbana. Loolu suñu borom moom rek moo ko man. Kenn mënta am lépp ba taxaw ne soxlaatuma dara ci suñu borom. Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar walillahi alhamd. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah walillahi alhamd. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil 'uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar walillahi alhamd. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar walillahi alhamd. Bismillahi rahmani rahim. Alif lam mim, dhalika alkitab la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ja'alana Allahu minal muflihin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wallahu akbar walillahi alhamd. Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa Allahu mawlana al-azim wa balagha rasuluhu al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma rabbana taqabbal minna khatma al-Qur'an wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min as-sahwi wan nisyan aw tahrifi kalimatin an mawdiha aw taghyiri harfin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw ta'wilin ala khayri ma anzaltahu aw raybin aw shakkin aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasalin aw sur'atin aw sayq lisan aw wuqufin bi ghayri waqfin aw idghamin bi ghayri mudgham aw izharin bi ghayri bayan aw maddin aw tasdidin aw hamzatin aw jazmin aw i'rabin bi ghayri makan. Faktub minna ala tamami wal kamali wal muhazzabi min kulli alhan. Faghfir lana ya rabbana ya sayyidina, la tu'akhidhna ya mawlana, warzuqna fadla man qara'ahu mu'addiyan haqqahu ma'a al-a'da'i wal qalbi wal lisan. Wa hab lana bihi al-khayra wa sa'adata wal bisharata wal aman. Wa la takhtim lana bish-sharri was-sakhawati wad-dalalati wat-tughyan. Wa nabbi'na qabla al-manaya an nawmi al-ghaflati wal kasalan. Wa aminna min 'adhabil qabri wa min su'ali munkarin wa nakir wa min akli didan. Wa bayyid wujuhana yawma al-ba'th wa a'tiq riqabana min an-niran. Wa yammin kitabana wa yassir hisabana wa saqqil mizanana bil hasanat.
وثبت أقدامنا على الصراط وأسقنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وسقنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل سن صلاة. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثواب وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة وبالقاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين ثناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالداء ضياء وبالضاء طهارة وبالثاء سفرا وبالعين علما وبالغين قناء وبالفاء فلاحا وبالخاف غربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواو وصلا وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين. حمدا للرب غافر الذنب لنا قابل توبنا للطفه بنا، ثم الصلاة مع السلام المستديم على الوسيلة شفيعنا الكريم محمد والآل والصحابة ما غفر الذنب لذي الإنابة. هذا وإن اليوم قد ندمت من كل ما جنيت ما غفلت إذ ضاع جل عمري في غير طاعة ذي الجلال مولي الخير. وصرت للهوى وللشيطان والنفس والخلق أسيرا جان، فقلت تائبا بلا توان مبتغيا غفران ذي الغفران. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل توبنا بجاه خير كل خلق أحمد عليه صل ثم سلم سرمدا. واغفر لما نطقت بالجنان واغفر لما نطقت باللسان واغفر لما لمست باليدين واغفر لما مسيت بالرجلين واغفر لما نصرت بالعينين واغفر لما Bil usnayni واغفر لما أكلت بالبطن وما بالفرج قد عصيت يا رب السماء، واغفر لما قدمته بفضلك، واغفر لما أخرته بمنك، واغفر بجودك لما أسررت، واغفر بلطفك لما أعلنت، واغفر لما علمت يا ذا الكرم من الجناية وما لم أعلم، واغفر لما علمت مني وحدك في حمد أو في قطع بحفك، وآتني حسنة في الدنيا وفي قدم ويسرا لسعيا، ولا تؤاخذ عبدك الضعيف بضعفه إذ لم تزل لطيفا، واغفر له واغفر لوالديه واغفر لكل من نمي إليه، واغفر لسيقه وسيق سيقه وسيق ساك سيق ثم سيقه، ولجميع المسلمين طرا والمسلمات لحل جرا، وصليا مع سلام قد كفى على الصفي صفاء المصطفى والآل والأصحاب أهل أوبة ما نال تائب قبول التوبة. اهد جميع الصراط المستقيم وبسيه كلنا بلا سخيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من به لا ثمن خير عجيب. هب لي وللذين قد تعلقوا بي هدى به لخير له. إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينول كل النخيب. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يخبطنا من قبلنا، آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yàlla Yàlla nangu lépp.
Jërëjëf.
Mbokku Touba Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare kilifa diine yi nga xam ne fekk nañ leen fi yëpp, di jiital si nuyu bi Cheikh Ibrahima Fall Mbacke Lamp, di siyaare Serigne Malick Fall. Ñu ngi bayee ko mbuuma sa sëriñ ba Sëriñ Bay Njaay moo ñu yebal fii, na naa ànd ak maanaam rakkam Sëriñ Maman Njaay ak Sëriñ Ibrahima Njaay ak Sëriñ Jóobu Mati Njaay ak Sëriñ Xaadim Beng ak Sëriñ Omar Xaan. Na ngeen dem teewal ma Touba Fall, maanaam santal ma leen, gërëmal ma leen, na leen maa ngi leen di ñaanal, maa ngi leen di ndokkeel si bés bii nga xam ne bés bu màgg la, di bésu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di bés boo xam ne seen maam mu ko jëlee woon sa sëñ bu mag ba, muy sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko joxoon ndigal na ko boo demee maanaam jox naa la ndigal ngay màggal bés boobu. Te Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne joxe na si ndigal, loolu day doon loo xam ne day way penc bi Yàlla, comme ni ko sëñ bi waxee, yow amina kulli yawma yunfaxu fi suur, maanaam Yàlla wóolu doon ma sama lépp ba keroog ñuy war bufta ba. Moo tax sëñ bi joxoon ko ndigal ne ko boo demee gàmm ko jox naa la ngeen di ko taxaw bu baax. Moo jaaroon ci bàyyi jaar sa maam ya baax ci sët yi ñun ñii ñu di ko dundal. Sëñ Mbay nee na dundal boobu Yàlla ko Yàlla yàggal bu baax a baax a baax, te Yàlla wéral ko, Yàlla yàggal fi kilifa yi, yàggal fi xale yépp ñi nga xam ne ñoo koy taxawu. Nee na xolam seet na guy, nee na njaboot ak Touba Fall ak njaboot ak sëñ Mbay Njuuma ñoom ñëpp naanam benn lañ. Nu ko Alquran waxee, inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin suriyatan ba'duha min ba'din wallahu samiun alim. Yàlla moo tànnoon maanaam bàyyee démb, maanaam boole leen si njaboot bu baax gi, bàyyee di ko doxal ba xaat suñu doom yi. Sëriñ bi nee na mu ngi leen siy ndokkeel, mu ngi leen siy ñaanal bu baax. Lépp loo xam ne waaye def na ko si màggal bés bii, mooy nga xam ne mooy bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne sakartuhu isqasani bi qimati maay sami saa qimatin fil alami lahu wa faaka walami. Maanaam sant naa Yàlla mi nga xam ne moo ma jagleel liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, liggéey boo xam ne maanaam dafa feeñ ci saayir, feeñ ci baatin. Nee na liggéey bi ma koy liggéeyal moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo dajji mbooleem samay njàqare ak samay jéng yoo xam ne maanaam moo doon may gàllankoor. Mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sëñ bi waxaan na ne woo akmalal wara xalqan wa xuluqan saara war misul xatu lan yura wala yura fi siyami, moo gën a mat ci mbindeef yi ci bind ak jikko, kenn mësu gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeef yi. Bon sëñ Bay nee na mu ngi leen di ndokkeel, mu ngi leen di ñaanal, Mu ngi ne ñaanal lépp loo xam ne jëf ngeen ko rek, yal na leen Yàlla defal ba defal leen di kaw seen jot ci saayir ci baatin, barke Alquran, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, loolu moo doon kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
جهرا في البراء يا سمدا. مدى لنا الإسلام والكفر معا، وبه نسيتي لكل سماء. يقود بسائره والباطن من أتاه لله في كل زمن. خدمته عن الأياه بأشأبات والاستقامة والشاف وعباد.
Rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki Touba Fall, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo boobu Serigne Lamp Fall Kër Madiabel, waaye di jaaree nuyoo boobu ci xalifa bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanam mbooloo mi tey, muy Serigne Malick Fall. Serigne Ablaye moo ñu tànn, yebal ñu pour ñu ñëw teewal ko fii nam ko baaxoo daa def. Waaye nee na jëmmam dafa dem ba nga xam ne am na lu mu àttan, am lu mu tële. Te Serigne Bass di kenn ci moom, waxtu bu ko soxlaa war koo gis, du def lu may mu dem mu gis ko. Touba Fall doon benn dëkk ci moom, waxtu bu ñu wootee mu bëgg a ñëw bañ gis ko, bëgg a lëkkale ñaari guddi métti ci moom ba nga xam ne ren nee na loolu jëmmam xaw na ko tële. Mu sàkk ma maag délégation bi ma àndat ci turu Adama Ndiaye mii, ki ñu ci àndat mooy Serigne Modou Lamine Ndiaye. Waaye ànd nañu ak doomi borom dëkk itam di Papa Ndiaye, ànd ak Serigne Bassirou mi nga xam ne moo doon yëkkati léegi xasida yu neex yooyu, ànd ak itam ki nga xam ne mooy Alaaji Ndiaye di doomi Serigne Ablaye di taawam, ànd ak itam suma mag Serigne Malick Ndiaye. Ñun ñëpp ñu bokk ñëw teewal si Serigne Ablaye ci bis bi. Serigne Ablaye nee na bis bi xam na lim do ci moom, ndax Kër Maba ak Touba Fall dafa yàgg. Ndax bi Kër Maba di commencé seen màggal gi, man bi may ñib si jàng, waa Touba Fall ñoo ñu yoraloon màggal googu, daañu ko jàngal di suñ magi taalibe ku ñuy wax Leyla Seck ak Abdou Samad, daan ci ànd ak Alaaji Maase ak ñi demee ni ñoom, daañu jàngal jàng yu neex yoo xam ne yu mucc ayib la. Loolu fàttewuñ ko ba tey. Kon nee na suñ demee ba nga xam ne jamono dox na ba ñuy fekkee lante, kum mën a fekkee lu ku mooy yéen, fekkee yéen moo ko ko gënal. Waaye jamono moo dem ba doole sëriñ bi àgg ci moom foo xam ne mënta wuute wooteeb sëriñ bi te mënatu lëkkale yaari guddi yi. Nee na mu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Ñoo ngi nuyu it maire mi nga xam ne gannaaw Yàlla moo boot Touba Fall ci commune am, maire Gent Ka yi, di ko nuyu, di ko siyaare, di ko jox wàccuwaayam. Li nga xam ne daal moom mooy bëgg-bëgg mooy lépp lu Touba Fall soxla mbaa ñu ne ca, bu ngeen ko gisee, bu ngeen ko gisul, loola moom ma nga ca, ma ngi ko bokk ak yéen. Nee na daal sant na leen, gërëm na leen, bokk na ak yéen bis bi. Délégation boobu moom la yebal ni ñëw teewal ko fi, ndax ci suba sax imaam ñëw na fi ngir cofel, ngir maanaam wutee bis bi tiis ko, mu ne moom mënta dem mu tëdduwut am di jàmmam yi mu am fii, dafa gisee ak ñoom, saafaante ak ñoom, soo ko def ànd ak sëñ Ablaye dem Poroxaan. Moom ndaw la, jëmmam attan na loolu, waaye sëñ Ablaye moom jëmmam attanatul loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki Touba Fall, man Modou Diama Thiam, doomi Alaaji Aysatu Thiam, borom dëkk, di rakk ci Modou Fati, may wax ci turu Thiamène Sanc, ci kàddu dëkk bi yëpp, ci mbégte ak teewaay bu ànd ak xol yu sedd guy, ànd ak délégation bu rëy. Balaa loolu nag, ñu ngi tatagal sëriñ bii di ko siyaar, di tatagal borom dëkk di xalifa Malick Fall.
Tatagal seen maire bi di maire Gént, commune Gént Kay, di kilifa ci mbooloo mi bis ni ki tey. Maa ngi ànd nag ak délégation boo xam ne man maa ko jiite, ànd ak Alaaji Abdou Thiam, di doomi Alaaji Thiam, doon imam ci Thiamène Sanc, ci imam yi njëkk yi, ànd ak Alaaji Baye Thiam, kooku moom neex naa présenté fii ci Touba Fall, ñëpp xam nañ ko. Moom itam di doomi Alaaji Amad Awa Thiam, di taaw ak Ngañ Soxna mi nga xam ne ci ñi sañc dëkk ba la bokk, ñoo ko jiite woon. Ànd ak Modou Sotu Thiam, di rakk ci Modou Fati, ànd ak Barham Thiam, di doomi mu Alaaji Moussa Daoud, moom itam ko xamoon ak kóllëre ak suma nijaay Sëriñ Fall la woon. Ci délégation boobu ñu ngi ci ànd ak Aliou Abi Thiam, Ma Ibra Ñang, doomi Bakar Maguette, kooku xamoon nañu ko. Kon Thiamène yëpp ak Modou Dieye Thiam, doomi nijaay Amad Yaasin, Amad Yaasin magi Ousmane Koro la woon. Kon sax saxi Thiamène yi ñëw nañ, ñooñu ñoo ànd ak ñeneen ñoo xam ne xumb nañ te mënumaa lim ñëpp, di jéggalu ci lim bu gudd, di bég ci bis bi, di gërëm nag Thiamène ak Touba Fall, mag ñi fàkk bañ ko fàkkoon ci ànd gu rafet ni mu rafetee ba léegi. Ndax wax nañ ne Touba Fall bi mu sanc si fekk na Thiamène sanc, ñu sanc ko, waaye rawatuñ lu bëri. Ci biir sanc boobu ñi leen di indil ay ndox, di leen jàppale ci liggéey bi. Ci loolu bi mu paasee, soo demee Touba Fall, turandoo yi dëkk Touba Fall mu ko fees. Boo demee Thiamène sanc, turandoo yi dëkk Touba Fall mu ko fees dell. Te fii turandoo yaa ngi fi. Ba Fatima mii sama yaay sax dañuy wax ne am na fi turandoo. Kon kóllëre googu rafet na. Li Eesa wax it nag, ñun gàmmu gi dañ koo fàttaliku di gone, gone gu tuuti di ci ñëw. Booba ma nga ca ëtt paaleen ba, benn taabal ñuy xasida wër ko, muy géew bu ndaw. Tey yaakaar naa ne maa Omar Fall, maam Serigne Omar Fall, tey ku ko won lii te yaakaar naa mi ngi koy gis muy tànt bii, da nga xam ne Touba mi ngi dox. Yal na Yàlla xeeb doole. Ndaw yi góorgóorlu nañ, sët yi góorgóorlu nañ, te wane nañ ne lii mooy ndamal sët. Sa maam fàkkal na la, defal la lii, nga taxaw jël ko di ko puus muy dem, di ko puus ba muy dem ba mu àgg fii tey. Rusul leen a taxaw ne ñun ñooy sëti Alaaji Omar Fall. Rusul leen a wax loolu. Fa ko seen bàyyi tegoon, romb ngeen ko, rombooti ko, rombooti ko. Yàlla ko seeni doom romb ak seeni sët yi tamit ëllëg. Kon ñun dañuy gërëm di sant. Te ànd ak Thiamène Sanc ak Touba Fall, fi li ko gën a rafetal mooy xàppam 2 weer ci gannaaw, ñun Thiamène Sanc def nañ délégation dem Touba Mbacké, dem ci sëñ Cerno, ngan goo xam ne dañ ko diggante woon ci Thiamène Sanc. Bu màggal Poroxaan dikkee, bu waree dem Poroxaan dafay jaar ñëw may ñu fa ak tàkkusaan, ñu diggante fa ak ganalante. Loolu Yàlla dimbali nañu, def nañ ko ci nawet. Lañ uti woon it, am na soxla Thiamène Sanc lu ca bokk, waaye am na soxla soo xam ne tund wi la. Monsieur le maire, nga dégg loolu, soxla boobu pour tund wi la, loolu du lu ñu nëbb. Waaye sëñ Malick Fall dana la ko wax. Te ñaan it nag ci bis bi nga xam ne xol yëpp teew nañ, xol yëpp féex nañ, luñ fi ñaan dana nangu ci sa bisab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii nii. Ñi ñaan soxla soosu Yàlla xéwalal nañu ko ñun ñëpp, muy soxla soo xam ne ñun waa tund yi ñoo ko bokk. Ñu ngi sàkku loolu ci sëriñ bi te def ci ñaan, muy soxla soo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla sottal ko ak jàmm bu mu xéwal. Ci suñu yoon woowu ci mbégte ak ñun ndaw ñi war a xool fi ñu tegaat suñu tànk, dama fa gis loo xam ne am na ñenn ñenn ñu ma ko nettali ci Touba Fall bi. Su fekkee ñun ñu xeebu ñii, sëñ bu mag bu màgg bi, sëñ Muntaxa, taxaw na jiite ñu tisbaar, sàppe bi mu ne moom mi nga xam ne mooy imam bi, sàppe ñaareel man ci laa nekk, ñenn ñi sàppe bu njëkk. Loolu kóllëre rek Thiamène Sanc Touba Fall mooy daw ba foofu. Pour ñu gën a góorgóorlu, moom ñu ne war naa am 90 at ci la ma foog, wala dana ko jege. Mu jóg julli si tisbaar, bi mu sëlmalee Wax ne nañ sant Yàlla, foog naa ne du ma mën a julli tisbaar, kon yaram wa libbatoon na, mu mën faa génn nag libbët boobu mu dog ko génn ñëw julli si tisbaar ba di ci sant Yàlla. Kon ñun sàggan nañ fi mu ne. Bu ko dee Malick Fall mii nag génnee këram ñëw fii rek toog moom ci jumaa ju jege ji wala Kata Fall, sàggan nañ. Jiite ñi ba pare toog lu mat 15 minutes fi mu toog jóg téye kurusam pare defaat ñaari ràkk. Man demaguma fenn, man yàkkamti naa dugg ci jàkk ji naan fa tàng génn gaaw demaat. Sàggan nañ, nañ xoolaat loolu. Man de jëlee naa fa leçon boo xam ne fii danaa ko wax ne xam na fu ma tegaat ci àddina. Man gone gu ndaw, mag mu dem ba nga xam ne bu taxawee du mën a siggi, jox Yàlla cër boobu. Man ma foo ne dara laa man, toog di julli di yàkkamte génn dem di doxi samay soxla, ci tardé laa nekk. Loolu moom maa ngi koy dénkaat mbooloo mi. Lii ma wax lu leer la. Bi mu sëlmalee def ñaar ràkk ba toogaat janoog ñun, su ma ko doon jox loxo damay yóotu rek mu teg ci. Wallahi laa si wala rek Touba Fall ak Thiamène Santhi moo ñu may lii. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm. Jotaay bi yàgg na, li ma bëgg wax ci diggante mënu ma koo wax. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant. Yàlla nañ ko yàgg teewe, Yàlla ngeen yàgg mën koo defal bis bii ci barke yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi moom bis bi.
Maa ngi nuyu mbooloo mi, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyu bi sëñ Ibrahima Fall Mbacke, sëñ Ibrahima Fall Lamp Fall Mbacke, jiite Malick Fall mooy borom dëkk, mooy xalifa. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp ak waa dëkk bi yëpp, maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di rafetlu jataay bii. Wax dëgg Yàlla, waa Sëñ Amat Fall, Touba Fall, lu ñu xewle, waa foog naa ne waa Sëñ Amat Fall fii njëkk ñu leen jox gëdd li, comme ni ko maam yi defe woon, niñ ko àndee woon ba mu mujj ci suñuy baay, ba mujj ci ñun tey doom yi. Touba Fall cër bu rëy lañ jox Sëñ Amat Fall, cër bu rëy rëy lañ jox. Boo demee Sëñ Amat Fall, maam moom turandoor yi maam Amat Fall yaa ngi fa. Soo ñëwee Touba Fall, turandoor yi maam Amat Fall ak maam Birane Fall yëpp a ngi fi. Ñaari dëkk yooyu benn lañ mos a doon. Moo tax ñun bi tey Mérina, waa Sëñ Amat Fall yëpp a nga Mérina, waaye dama maak samay doomi baay ànd nañ ñëw fii, may leen ñun Touba Fall mënuñ faa ñàkk a teew. Comme am na ñu wutu ji Mérina, ñun nañ def délégation ñëw wutu fi waa Sëñ Amat Fall yëpp, parce que benn lañ xoon, mag ñi dañoo àndoon ci ànd bu rafet. Kon loolu bu mu yàqu ci ñun, ñu ne ci suñu loxo tey. Ànd naa ak samay doomi baay, su ma limee mën naa ñàkk a lim ñëpp, waaye ànd naa ak samay doomi baay ñëw ñu teewal fii waa Sëñ Amat Fall yëpp. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Amat ak Touba Fall benn lañ. Tey la taxawaay bi gën a rafet. Ca maam ya, maam Hamad Fall, maam Hamad Fall ak maam Hamad Fall ak maam Birane Fall nañ ànde woon ba seeni doom jël loolu àndoo noonu di ko rafetal ba tey mu mujj ci ñun doom yii. Tey la gën a rafet. Maa ngi koy wax léegi sëñ Omar Fall bi ñu toogee, ma ne ko wax dëgg ànd bi dara yàqu ci, tey la gën a rafet. Kon ndaw yi ñun ñi ko dese temps yii nañ góorgóorlu, gën a takkatoo, gën a àndoo. Ah, mag ñi xàll na yoon woo xam ne yoon wu yaatu la, nañ góorgóorlu gën a takkatoo, nekk benn, rafetal yoon woowu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu jataay bi. Sant naa, gërëm naa ci turu waa Sëñ Amat Fall yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jox naa la loxo ci ndigalal Serigne Malick, nuyu naa la, jàmm sant ak yow.
Seydina Muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xaadim wa sallama taslima. Sëñ Mame Balla, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la delloo sa wàccuwaay, di jaarale nuyoo boobu nag ci imaam mu xalifaab sëñ Maam Omar Fall, sëñ Malick ak sëñ Lamp. Ñu ngi leen di ziare. Sëñ Lamp, ñu ngi lay delloo sa wàccuwaay. Délégation yi fi teew yëpp, ku nekk ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la jox nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo yi, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, su may kàddu nag tey, xam naa ne dana gën a gàtt nam daan demee at yële. Li tax muy gën a gàtt nag, parce que dama gis ne borom conférencier yi fi jaar ak Wax yu am solo yi nga xam ne waa Thiamène, waa Kër Maba, waa Mbuuma wax nañ ko fi. Dama defe ne man sama wax daal mën naa bañ a gudd, parce que man awma xam-xam wala boog ci affaire zahir rek lay wax, te loolu moom wax dëgg Yàlla taxul nit ñi ñëw fi. Kon ma ne sama discours ba ma préparé woon naa ko changé, teg sama wax ci sàkku ñaan, di jottali d'abord néewu madame le sous-préfet. Waaw, sous-préfet démb bi ñu jokkee woon daf na moon yaakaar na ne bu munul ñëw itam adjoint dina ñëw, waaye xaw ma lu tax ñëw sëñ Malick, waaye loolu waxtaan nañ ci woon démb. Bu ma nuyoo, bu ma jottalee nuyoo sous-préfet également, may nuyu délégation yi fi teew yëpp, ñi nekk ci parti politique yi nekk fii yëpp, di sàkku sëñ bi comme année élection lay nekk, ngeen ñaanal ñu jàmm. Président de la République jàmm la bëgg. Waaw, jàmm la bëgg ci réew mi, ndaxte ñi joŋante yépp, commune boo dem ci 500 communes yi ak nangam yi nekk Sénégal, ay doomi gox ba rek ñoo koy xëccoo. Kon ñun li ñuy ñaan mooy Yàlla def jàmm ci réew mi. Yal nañu Yàlla defal jàmm ci réew mi. Dara dara kenn gën ñoo bëgg aljanna. Ñaanal leen ñu nekk nit ñu jub, di wax dëgg, di def dëgg, parce que ñun ñëpp dinañ mës a wét ci bàmmeel, te mbiru àdduna yi amul dara lu ñu fi jaral loo xam ne ëllëg dinañ sonn fële. Kon ngeen ñaanal ñu Yàlla jubal ñu, ñuy def lu jub, di wax dëgg, di def dëgg. Yal nañu Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci élection yi, te yal nañu Yàlla defal ndam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xaadim wa sallama taslima. Jërë ngeen jëf.
Ibrahima Mbacke Lamp, ñu ngi nuyu sunu xalifa Serigne Malick Fall, xalifa Serigne Omar Fall Touba Fall, di nuyu sunu wayjur Serigne Mor Fall, di doom ci sëñ Babacar Fall, ñu gën koo xamee ci Maam Baba. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom Yàlla rof ko kàttan, Yàlla may ko wér bi jaay Nabi Mustafa al Karim. Ñi ngi nuyu ki nga xam ne nii mooy monsieur le maire de la commune de Gént Kaay, ñu di ko wax monsieur Momat Ndaw. Ñi ngi nuyu bépp délégation boo xam ne teew nga fii ci bés bi ngir jëmmale xam ne Touba Fall sa dëkk la, nga ñëw fii ànd ak ñun, ñu boole ànd taxaw liggéey bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Serigne Malick Fall, xalifa sëñ Omar Fall, sunu borom yàggal ko fi lool. Ñi nga xam ne it ñoo ko fi jiitu woon te jugee koo fi, sunu borom yokk seeni leer ca barzaq. Alhamdulilah, ñu ngi sant monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow la Yàlla dogal tey administrativement yaay sunu kilifa bi nga xam ne yaa ñu gën a jege ci commune bi. Xam naa nag ay kàddu yu xam ne nii sëriñ bi waxoon na ne nañ ko jottali, su Yàlla dogalee ñu jox la ko nga jottali ko ay kilifa, ndaxte da ci am loo xam ne nii dañuy faral di wax ne maire yi attanuñ ko, waaye am na nag luñ ci man, ndaxte boo sa kàttan yëggut ci fenn fii, sa wax wala sa mbind am na fu muy yegg foo xam ne nii ñun mënuñu fa yegg. Xam naa li jiitu ci point yooyu rek mooy boo seetloo bés bu mel ni bés bii Touba Fall woote ko tey, te benn agent de sécurité bu bokk ci état tegut fi tànk, jaaduwut. Defuñu politique nag, waaye dañoo doon ay citoyens yoo xam ne nii njortu naa ne village yu Touba Fall modèle la fii. Boo seetloo gàmmu gi, sunu maam mu ngi ci amoon ndigal 1915, 1916 la ko njëkk a gàmmu. Touba Fall gi ñu ngi ko sanc 39. Kon ñu bàyyi xel ne bu fekkee bañ koy sanc 39 gàmmu weesu na it, la topp ca 40 fii lañ ko gàmmoo ba bés ni ki Yàllaay tey. At mu jotit danañ bind autorité yi nga xam ne war nañ leen bind. Danañ bind monsieur le maire, bind sous-préfet, bind préfet, bind gouverneur, daanañ bind sax le ministère de l'Intérieur, jox ko courrier mu dem.
Gendarmerie dinañ fa yóbbu lettre. Bépp kuréel boo xam ne nii aju woo nga yilif nga Touba Fall, danañ la jox lettre boo xam ne dinañ la yëgal ne la gàmmu gi ñu daan taxawee kat di ko joxe dana am ci atum ren mii. Yàlla dogal na nag 2 at yi moom benn agent de sécurité boo xam ne ci état la jógee ko ñëwut fii. Lii nag yóbbante la boo xam ne nii danañ la ko wax, nga bind ko, amplifier ko, kilifa yi ci war a jot ñu jot ci, ndaxte nag lii ministère de l'Intérieur war na cee jot. Li fi teew ci doomu aadama ci Touba Fall te amul benn agent boo xam ne bu ne ee ñëpp toog, loolu moom jaaduwul. Te yóbbante la boo xam ne it danañ leen ko yóbbante yow monsieur le maire, yóneen sax lay doon, ndaxte sëñ Malick moom moo waroon a jël kàddu yi, waaye bëgg nañ loolu it incha Allah rabbi ñu wax ñu daal lan mooy sabab bi. Beneen bi ci des it, gis nañ ne gàmmu Touba Fall considération bi nga xam ne ni administrativement waroon nañ ko ko jox it des na, ndaxte boo seetloo gàmmu gu ko jiitu ci département bii, man su amee it ku ko fi ëpp, ndaxte ndigal loo xam ne ci Serigne Touba la jógee ko ñëw ci borom gàmmu gi, muy dox ba yegg ci ay sëtam, bariwut fi. Gàmmu borom barke yi nag ñi ngi fi. Man su ma neexoon suba ma créé cant ak Sëriñ, waaye loolu ci sama sagoy bopp lay doon. Lii nag Serigne Touba moo jox Serigne Omar Fall ndigalal gàmmu. Kon département wu Nioro bii, gàmmu gu fi gën a sax, gën a wér, gën a am cëslaay, gën a yàgg gàmmu Touba Fall bëriwut fi. Kon waroon na gàmmu gi bu jotatee, taxawaay bi nga xam ne moom la ci autorité yi war a def, ñu jox ñu ko. Beneen bi ci des it, damay wax li nga xam ne moo gën a ëpp solo, parce que lu jëm ci wàllu docteur yi fiy faj, dëgg la naam danañ déplacer district gu Nioro ñu ñëw, waaye nag bu fekkee ne da ngay dem xare te amoo benn ngànnaay boo yóbbu, dotation en médicament dafa des, dafa des, ndaxte li ñuy jox ci garab boo ko xaymaa du weesu 30 000 francs. Kon tooguñu fi nag ngir politique, waaye dafa am loo xam ne population yi dañ ko yelloo, ndaxte population bi nga xam ne dinañ fay seen impôt. Touba Fall lu mu bon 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 ñi ngi góorgóorlu di fay impôt. Man maa ngi fàttaliku am na année boo xam ne dañoo décorer chef de village bi fi nekkoon, muy Alaaji Serigne Fall, ngir ne day fay impôt à 100 %. Te ba léegi ci la borom dëkk bi nekk. Kon li nga xam ne nii nag mooy ñun sunu wareef ñu ngi koy def, sunu yelleef ak sunu àq war na mën a yegsi. Am na loo xam ne nag jéggi na commune bi, daf ko weesu jàll, waaye it damay dellu si waat tuuti ci gannaaw, dugg ci biir commune bi, ndaxte commune bi lu mu gàtt gàtt it moom war naa xam gàmmu Touba Fall gi, mu am loxo bu ci dugg boo xam ne du jugee koo ci poche monsieur le maire, waaye day jugee koo ci gafakaay commune bi, parce que commune bi ku nekk xam na ne amul recette, waaye am na dotation yoo xam ne dafay ñëw ci commune bi. Biñ ko mujjee xam bu yàgg, dotation yi matoon na 20 millions, waaye jamono jii ñu toll dotation yi du ñu wax ñaata la, waaye triplé na ko. Kon loolu it war nañoo mën a am budget boo xam ne danañ ko voté ci commune bi, parce que commune u Géntikaay Touba Fall moo fi am gàmmu boo xam ne nii bu 100 at yi, du ma wax ne fii lañ ko defee ci Touba Fall, waaye bii mooy 109e édition. Kon loolu it ñu ngi la ci gën a ñaax, monsieur le maire, pour ñu bàyyi xel Touba Fall. Beneen bi ci des it, wax nga ko léegi, lu mel ni sous-préfet waxoon na la dina ñëw, waaye Yàlla dogal na it ñëwut. Te am nañ yàqin ci lu wér ne ñoom danañ wër gàmmo yi ci département wu Nioro. Du ma wax commune bi, mais département bi, sous préfet ak sous préfet danañ ànd wër ko. Buñ wër googu ñuy def nag matu ñeenti gàmmo, bu ci Touba Fall bokkee lay doon ñeent, waaye li ñu jaaxal mooy mosuñoo ñëw Touba Fall. Loolu it war nañoo xam lan moo ko sabab, ndax dañoo bokkuñ ci commune bi wala ñun dafa am leneen loo xam ne nii taxawaay boo xam ne waroon nañ koo taxawee te taxawee wuñ ko. Kàddu yi dana xaw a gudd tuuti nag, waaye farata la. Beneen bi ci des it, daana am léeg-léeg sous préfet bu fi daan ñëw, waaye da daan ànd ak préfet def seen tournée ba préfet yeewi ko, moom ci guddi gi mu doxal boppam ñëw fi. Kon kooku ci turu boppam la fi daan ñëw. Loolu it bëgg nañ ci, monsieur le maire, nga jàllale ko ba kilifa yi nga xam ne war nañ cee jot ñu jot ci. Beneen bi ci des it mooy sunu mbokk caameen sanc yi, wax nañ ko, commune bi rafle na tali, xam nañ ne yaa ngi ciy dox di ci wax.
Waaye nag rapport yi nga xam ne sunu kilifa yi muy sëñ Malick Al Khalifa ak sunu dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, village yi ci nekk yëpp, nee nañ bu ñu ñëwee ci bés bu sell bii, bés bu tedd bii, bésu mawlid nabi gi, ñu jottaliwaat kàddu yi. Bu ko defee it nga gën ñu cee defal ay jéego. Xam nañ ne yaa ngi ciy dox, yaa ngi ciy wax, waaye bëgg nañ tali boo xam ne nii dana lëkkale commune Géntikaay ak commune Taïba Niassène jàll ba Kër Madiabel. Kon loolu it ñu ngi koy sabablu di wax rek ne lépp xajut ci bés bi, waaye daal kàddu yi moom sunu kilifa yi waxoon nañ ne nañ ko jottali. Bu ko defee it ñu jéem cee indi saafara, ndaxte bi ci njëkk moom mooy wàllu sécurité bi, ndaxte tey dëkk bi amul sécurité te li fi dajaloo bari na. Kon ñu ngi jéem a gàttal kàddu yi di xam ne rek sëñ Omar Kata Fall moo fi waroon a toog jottali kàddu yi. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla woyofal tànk yi, ndaxte tànk yi moo xaw a diis ba dox bi da koy xaw a sonal. Kon ñu ngi sàkku it ci kilifaay jotaay bi ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom Yàlla roof ko kattan, suñu borom roof ko wér. Ñu ngi sant délégation yi fi ñëw, di ñaanal ñëpp suñu borom yokku leen, taxawu leen. Ñi ngi ñaanal it aussi suñu bokki télé yi nga xam ne ñoo fi nekk, ku mel ni Touba TV. Alhamdulilah, ñoom bu ñu waxee tur wa rek Touba TV ne Touba Fall ne Touba Mbacké, doon na ñoo xam ne sax waruñ leen a sant, waaye nag Alaaji Sëriñ Fall da daan wax naan ak ñaan dafay am amiin. Ku def lu rëy it am lu rëy, ndaxte déplacement bi ñu leen di jëlee Ndakaaru indi leen fii, ñu defal ñu premier plateau, defal ñu couverture, dem teg ko, joxuñ leen lu ko jar. Liñ leen jox jarul génn ba jam ñaajo. Ñi ngi sant it waa Bichri TV, ñoom it la même chose la. Di sant waa rajo Sénégal, rajo Sénégal laay wax international, ndaxte RTS gisuma leen fi. Kon ñi ngi sant soxna Oumou Diallo ak waa RSI, rajo international du Sénégal. Ñi ngi sant ñëpp di jéggalu ci kàddu yi. Lu ci dëng nag ngeen xam ne ci jaam bu xeebu bi la, waaye kilifa yi liñ ñu waxoon gënoon naa matee, gën naa rafet. Alhamdulilah, ñu ngi sant ñëpp di jéggalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fi sëñ Basiru, kon loolu lépp ci liggéeyam la ci gannaaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sayyidi anbiya wal mursalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki dëkkandoo yi yëpp, mbokki taalibe yi, ci turu Sëriñ Mame Balla, jógee ci sunu kilifa ñun ñëpp, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi Xaadimu Rasuul ci kaw suuf. Ci kàddu yi Sëriñ Mame Balla muy jot li nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko jaarale ci Sëriñ Malick Fall mi nga xam ne mooy Sëriñ Omar Fall ci kaw suuf, di jaarale ci moom am nuyoo jëmee ko ci mbokki yi mu bokkal Sëriñ Omar Fall yëpp ak mbokk yi mu bokkal Sëriñ Babacar Fall yëpp ak mbooleem mbokki dëkk bi yëpp. Di ndokkeel mbokki jullit yi fi teew yëpp, di leen sant bu baax ci seen taxawaay ak seeni yitte yi nga xam ne yëpp bàyyi nañ ko te bis bi xat lool, nga xam ne kenn ku nekk da nga bàyyi ay yitte moo tax nga teew fi. Ci turu sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ci gërëm bu baax, di leen ci ndokkeel bu baax, di seere ci sangu bindeef yi nga xam ne Sëriñ Touba moom la doon liggéeyal. Mu wax ne Abdullahi wa xadimi rasulihi, nga xam ne yitteem jëpp mooy dabu ngërëmal sanga mu tedd boobu yi nga xam ne moom bis bu tedd bii. Waxtaan wi di fi jaar daanaka mën na sëkk, jógee ci sëñ Ngaari ak mbokk yi nga ñu àndaloon waxtaan wi da doy na sëkk ci ñu xam doxinu ab jullit ak roy sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci rafetal ci dëkkandoo ak ci rafetal jëm ci sunuy waajur, jëm ci borom guddi gi nga xam ne moom la Serigne Touba joxoon ndigal mu di ko defee fii, muy Serigne Omar Fall. Yàlla suñu borom dollee leeram taas ñu ci barkeem. Mel na ne ràññeeku na lool ci ngërëm lu Sëñ Touba gërëm Sëñ Omar Fall, jox ko ndigal Ngir mu sañ ci dëkk bi, jox ko ndigal ngir mu taxawal bis bi nga xam ne day delluwaat ca sangam bu tedd boobu yi. Doy na tawfeex it ndigalul Sëriñ Touba jëfe ko, doy na tawfeex, ndax moom kat dafa xëy wax ne rabbi asaabaka bil himma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu na nga yar sa njaboot ci himma. Himma nag mooy xam Yàlla ak jëm ci moom. Kon su tànnalee jëwrinam jii di Sëriñ Omar Fall bis bii nga xam ne mooy bisu sangam ba, kon moom dugg na ci himma jooji, yitte ju kawe jooji moom Sëriñ Omar Fall nga xam ne ñëw fi dundal guddi gi bari na ngëneel lool, ndax ni ko sëriñ bi waxee ci jës bu rek tax si moo bi sunnati mawlidu muazzam, maanaam guddi gi moom ni ko sëriñ bi waxee ci jës bu da doy na sëkk, waaye doy na ci mu tànn kenn ci ay jëwrinam digal ko ko. Kon ku fi teew da nga am ngërëmal sunu borom, am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ngërëmal Xaadim Rasul. Kon ñu ngi sant sunu borom mi nga xam ne moo ñu may ñu di fi teew, teewal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kàddu sëriñ bi nag mooy kàddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa wax ne Touba Fall de dalal na xelam lool. Touba Fall de waxtu wu leen gisee day ab soññeeku lay doon ci moom. Loolu nag yitte ak pas-pas moo koy maye. Kon yitte jañu daan déggee Sëriñ Omar Fall, daan ko gis ca doomam yu sell ya ba ci Baye Abdou Samad bi fi mujj, loolu lañ gis ci njaboot gi, gis ko ci sëñ Malick mi ak mbooleem njaboot gi yépp. Kon loolu yi moo tax bis bi saa su nekk muy gën a yokk, di gën a am taxawaay yu rafet, di gën a neex, di gën a barkeel. Loolu yitte moo koy maye. Waaye sëriñ bi nee na Touba Fall daal dalal na xelam moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, te mooy sëñ Touba ci kaw suuf, kum gërëm rek sëñ Touba gërëm na la. Kon loola tawfeex ju rëy a rëy la. Ñëwoon naa fi itam ci turam moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu wax ne dafa bëgg ñu def fi kër sëñ Omar Fall. Sëriñ bi nee na itam yitte jooja ak yéene jooja mu ci amoon tey jii la ko gën a am. Lam ca jublu itam mooy dëkk bu nekk boroom dëkk ba dafay am kër. Kon sëriñ bi nee na mu ngi leen koy fàttali te di leen ci soññ, ndax ku xool ci Poroxaan Soxna Jaara bi mu fi bàyyi ko ak bi ko sëriñ Moustapha defar kër ëpp na 100 at, ndax Soxna Jaara yaakaar naa ne 63 wala 64, 1863 wala 1864 la fi jógee, te sëriñ Bassirou 1966 la fi jógee. Sëriñ Moustapha doon na sëriñ Bassirou ba 98 moo door a naal kër Soxna Jaara. Te ku ne xam na ne ba mu àggee itam ñëpp xam nañ ne mëntoon a ñàkk, ndax moo nga fa. Te itam ab junju lay doon ci, ndax jamono lay dox, ndax ku gis kër sëñ Touba gee ca Touba, sëriñ Bassirou amatu fa woon kër, ndax sëriñ Moustapha jëloon na kër googu joxe ko muy àddiyee sëñ Touba. Mooy kër sëñ Touba gi uuf jumaa ji, kër Cheikh Mamadou Bachir la woon, ndax biñ nattee dëkk bi kër yi yor jumaa ji yëpp kër doomi sëñ Touba lañu. Bi nga xam ne bi ñu demee ba Cheikh Abdoul Ahad toog, nga xam ne kon dabaatal mënta ñàkk. Bi nga xamee Cheikh Abdoul Ahad toog na itam dafa wax ne dëkk bu ne boroom dafay am kër te moo war a uuf penc mi. Sëriñ Moustapha ne ko kër gi kër sëriñ Bachir la woon, danaa waxtaan ak samay rak jox la ko àddiya. Kon kër gi, kër googu yi mooy kër sëñ Touba gi tey. Ku ne gis na ne itam bu ko fàggu wutoon sëñ Muntaxa mii doon sëñ Touba du am kër gu mu mën a nekk ju uuf jumaa ji. Sëriñ Sidil Muxtaar yàlla suñu borom dolli ay leeram, kër sëñ Fàllu amatutoon ci penc mi ndax dañ ko joxe woon kër sëñ Baara. Te bi mu doonee sëñ Touba, kër sëñ Touba gi ci jumaa ji fi lay ubbee mbooloo bi yëpp di ko fekk. Kon dañ comme sëñ Muntaxa li mu digle fii day bàyyi xel jamono ji nga xam ne mooy ñëw ca kanam a kanam a kanam, te ku nekk da ngay suuraale li suñu kanam, ndax ku ne xam na ne bis bi ni mel tey jii bi fi sëriñ Baye Sëriñ Fall nekkee melutoon noonu ak seegutoon fii ba ci Baye bi sama ak seegutoon fii, te gis nga ko ni mel. Kon dañuy bàyyi xel li ci kanam, ndax kenn ku nekk loolu ngay ñaan dundal loo xam ne da lay fekk fa nga tëdd. Kon loolu yi mooy ndigalu sëriñ bi, ñu ngi koy fàttaliwaat bu baax a baax a baax. Ñuy siyaare mbokk yépp nag, rawatina mbokk jullit yi nga xam ne ñoom lañu bokkal diine ji, nga xam ne lu xew Touba Fall ñu ànd kook ñoom. Am murit nag, murit bu fi gàmmoo nag moom da ngaa def li la war, ndax ndigalu sëñ Touba ndigal la. Boo xasee am rek murit yi moom gàmmoo si fi, kooku moom danañ ko sant, waaye nag da ko war. Waaye suñ mbokk yi nga xam ne suñuy mbokki jullit lañu, Dañ bàyyi seen yitte ñëw, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di rafetlu bu baax kaddu yi monsieur le maire mi nga xam ne moom laa mujjee, nga xam ne moo fi nekkal administration bi. Ñu ngi koy sant bu baax ci ay taxawaayam ak i kàddoom. Yaakaar naa dégg na li nga xam ne moom la Serigne Malick Fall ay kàddoom jaarale ko ci Alaaji Sulay mu ñëw ci moom. Yaakaar naa yitte ju rëy la te yaakaar naa dina ko def. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di masow bu baax ci coono yi ak kàddu yu nosuwut yi. Li ko waral rek mooy léeg-léeg noonu jamono mooy dikkee noonu, waaye li ci wér daal mooy sëñ Muntaxa mi fi yebal bàyyi na xel dëkk bi, wax nañ ne itam dëkk ma bàyyi na ko xel, te waxtu gisee waa Touba Fall xelam day dal, ab soññee ko lay doon ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.